Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy waxee, bu fekk gan nga, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Ñu daal di dikk si ab vidéo bu ama am solo, waaye ay révélation si ñëw ko kii di Macky Sall fii si Sénégal. Mu nekk ay information yoo xam ne ñu ngi koy commencé jot. Patriotes yi nag commencé nañu réagir bi ñu jotee boobee information ko ne nag Macky Sall dafay ñëw Sénégal. Lan moo ko fi indi? Ñu ne nag moom mi dafa am doomam buy takk li nga xam ne nag moo di soxna. Dinañ si ñëw ak ay révélation, waaye tamit docteur Abdourahmane Diouf, ministre enseignement supérieur, dinañ ñëw tamit si révélation yi nga xam ne nag daan na koy amal si projet président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko.
Macky Sall gi, sëñ bi, yàlla na ko Yàlla nattu ba mu ñëw fii ci Sénégal, ñu xool ba xam facilement noonu la fi génnewaate wala. Yàlla na Yàlla nattu Macky Sall ba mu ñëw fii. 85 personnes yi nga xamante ne Macky Sall rey na seeni doom, 85 personnes yi fi Macky Sall rey, njabootu Fulbert Sambou, Didier Badji ak François Mancabou, ba si njabootu Bassirou Faye, étudiant Bassirou Faye ak Fallou Sène, ñu xool ba xam ne dañuy bàyyi Macky Sall mu génnaat noonu facilement. Ñu xool ba xam état bi fi nekk nii da ngay protéger wala ay statut chef de ancien chef de l'état. Ça yooyu ñun lijjantiwuñu ko. Macky Sall ay bakkan la fi tëral, yàkkamtee génn ci bisu passation de service, di daw di dugg avion bi pour génn Sénégal. Bu dee moom dem na ba xelam dal que ni mën na ñëwaat Sénégal, déroulé di ñaawal ñi, di doxanto ci biir dëkk bi, moo ki militant ñiy dajee di waxtaan. Pendant ce temps ay nit yoo xam te ñu ngi ci dëj ba léegi nii. Ndax lan? Macky Sall moo rey seen njaboot. Loolu dana leer, mi ngi sunu kanam. Loolu mi ngi sunu kanam, dana leer.
Bis bu ñu jubloo ci seen ay mbir dinañ torox. Lii maa leen ko wax. Te kuy jiite, kuy ànd ak Farba Ngom, ku ànd ak Macky Sall, ba ci Macky Sall mi nga ne moom moo nekkoon président de la République du Sénégal, danañ ko taaj ci kanamu Sénégalais yi, mu layoo Didier Badji, xaw ma Fulbert Sambou, xaw ma kan la ci ñoom ñaar kim ci mujjee toogal. Macky Sall xam nañ, xam na ci dara bu paree, xam na ci dara, xam na ne carrément waa ji bi mu jugee ci man xam na fu mu jëm, parce que ce n'est pas par hasard. Bu ñu jugee ci loolu, Macky Sall nañ leen ne 45 milliards contrat d'armement yi, armes yi fan lañ ko dugal biir Sénégal gi? Parce que nekkul ci loxoy police, nekkul ci loxoy gendarme. Macky Sall dinañ wax 83 personnes, xaw ma 85 personnes wala boog plus, booy ñu rey te ñu doon gis ay nervi di jugee biir siège APR, ñu yëpp leen ci ay pick-up, ñu yor ay gourdin yoo xam ne dañ koo daaj ay pompe, ñu yor ay jaasi, jàkkaarloog ay nit di ko dóor ba mu dee. Ñëpp gis nañ desew ba xaw ma baskaan rapport boobu noonu ni mu demee. Ils nous diront kii kan moo leen doone, parce que lui il était le président de l'APR, te xam na bu baax lépp luy yëngatu biir siège APR, xam na ci dara. Kon loolu bu ñu toog fii naan ay Macky Sall kenn mënu koo topp ak kenn mënu koo nangu, ñi koy wax yëpp sénégalais yi dong lañ def, xam nañ bu baax la réalité bi.
Gis nga kii moom dafa raw gaa yi moom. Abdourahmane Diouf mii, jëwriñ, maa ngi lay ziare di la ñaanal jàmm. Abdourahmane Diouf dafa raw gaa yi, xam nga leen rawee, maanaam dafa nangu dogal quoi. Gis nga loo am am xam-xam, loo am am niveau, lu la nit ñi xam-xam, dégg nga, loo jàng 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 te nanguwoo dogalu Yàlla du feeñ. Ñin fi ay homme d'état ak ay nangam ak nangam, nanguñ ku leen raw te xamuñu ne raweel ci Yàlla la. Abdourahmane Diouf bi mu xamee ne sawaay mii day dem yuru tànki ginnaaw, daa teel a xam nu muy def. Mi ngi nii tey di jëriñ réewam. Bu newoon ci côté bi di sànni ay xeer Sonko ak Jomaay te du leen mënal tous, ab xam-xamam ban sens lay am? Mais tey xam-xamam day am sens, même moom ci boppam sax day am crédibilité boo xam ne kenn du ko fàtte ci àdduna, parce que kenn ku ne xam ne am na xam-xam, li gaa yi jàng la jàng, mais nangu na ne gaa yi ñoo ko sut, ñoo ko sut, ñoo ko supervisé, ñoo ko sut. Nangu na ne gaa yi la nit ñi topp, mu dikk ànd ak ñoom te xool na ba xam ne ñii réew mi leen ñor, mu dikk ànd ak ñoom te moom itam réew mi ko ñor, mu dikk ànd ak ñoom liggéey. Nit nii ngay def, nit dëgg dëgg, nit boroom xam-xam. Lii boo gisee ñu wax boroom xam-xam day étudier. Boroom xam-xam boo jàngee xam-xam da nga war a jàng mathématique di calcul, dégg nga. Waaye yor say milliards rek yaakaar dañ laa war a topp, wala nga ne man am naa xam-xam rek force nit ñi dañ maa war a topp, non. Wala koo gis bëgg koo diir mbagg doo dem. Rahman Diouf daal sawaay ni Sonko jógee gaay noonu la jógee moroomu opposant yi. Li ñuy bañ dina am de, jàpp Pastef di saaga di saaga ba Pastef yi pouvoir, ñu ne duñ ko consommer, danañ ko consommer par force. Ani bee dañ koy consommer, force la, force danañ consommer ñoom, dañ ko dund, dañ dund Ci nguuru Pastef wala ñu gas seen bopp ba mu xóot, ñu suul seen bopp. Ñoom ñëpp a yem. Koo ci bu ne leen waxal lu ñuy wax lan moom naan du ma wax waa Pastef. Bu wax la waa Pastef ku muy waxal kon ngeen a noppi. Waa Pastef yor réew mi te waxee ci réew mi wax nga waa Pastef. Loolu laa ko wax, ma ne ko yow boo waxee waa Pastef koy waxal da ngay noppi. Yow bu la waa Pastef ne waxal sax, yow lan ngay wax lan? Dana am loo wax. Amuñu lenn lu ñu wax. Ku ci koo ci tànc ci mur bi rek mu ne la suite bu dee wala mu ne man non du ma wax ak ku amul xam-xam quoi, parce que yéen amuñu xam-xamu politique, yéen jaaru leen école politique. Foofu lañ ko kal yu xeewi yooyu. Ñun dañ leen romb bu yàgg. Patriote moom ñi ngi fi, dawuñu daayuñu, tey lañ gën a mën a xeex. Dañoo raag xeex ak Macky Sall di dugg kaso ko génn, nekk ay jelmaan ba xeex ak moom ba jël réew mi. Réew mi même bu ko Macky Sall joxoon kenn dañ koy foqati. Am na benn waay bu ma koy wax ci benn panel naan ma yéen moom jox leen réew mi doo ngay mooy sa mooy jàmm yi ne xam naa bu ko keneen yor jëloon ngeen foqati ko. Ma ne ko foqat lañ koy def parce que réew mi ñun ñoo ko mën a développé. Ñi si ñëpp ay tappalekat lan, ku ngeen ko joxoon dañ koy foqati. Ni ñuy def nag xeex ak Macky Sall ba jël ko, noonu la ñuy xeex ak yéen ba développé réew mi. Tous du ngeen ko ci mën. Ñoom lan lañ bëgg? Yow Macky Sall nekk fi yàq réew mi yëpp. Ah, Macky Sall 2023 laa la wax de, waxuma la yi jàll de, mais 2023 bi yëpp yàq. Moom leeral na ko naa ñu ne waa Pastef dañ koy wut, mënu si dara. Sondage yi wax na ko, am na ay généraux yu ko wax. Am na benn généraux bu ne ko sawaay booy yi mënoo leen a éliminer de, te buñ boo leen bàyyi ci kaso bi, barki Rasulullah li ma la wax nii man damay am information totale. Mu ne ko boo leen bàyyee ci kaso bii ba ci élection yi daañu la gagné génn kaso, te bis bu ñu génnee ci kaso bi danañ leen di yóbbu ci kaso bi. Faale wu ko, mais du mujj na woo ko ne ko li nga waxoon dëgg la. Ñoom ñoo ne fi naan ay da gars yi dañuy def protocole de Cap Manuel nangam nangam, may lii yëgu leen lu xew yéen, voilà yëgu leen lu xew. Macky bañ demee na ko Diomaye dañuy def sondage général la dem na ko, dañoo def nañ benn sondage boo xam ne bu demee élection 60% dina ko am. Moo ko tax a jënd glace ni mu def nii daaw. Ñoom ñu bëgg a nekk fi di ñu amerde jël yenu alalu réew mi. Yow Farba Ngom li mu yenu ci alalu réew mi kenn daa xam nu mu toll. Fu ne dem na fa, mais du tee gars yi jàpp ko. Gars yi gën a blende fopp. Bi mu fi jógee dem Umra ji, jógee na fa dem Inde, dem na Inde, dem Burkina Faso, dem Togo, fu nekk dem na fa. Di ay sëriñ képp lay wër ak Mauritanie gii, ay sëriñ dong lay wër. Boo demoon ci Ndakaaru gi, boo demee kër nga fa goo xam ne ay sëriñ la fa sarse ba mu fee dellu, mais du ko te dem kaso. Xamul ne booy ñoo gën a blende fuuf ñii xar baax a mën xërëm. Àndee ko sàcc doo bëgg ko jub di ab sàcc boo àndee ak moom doo mës a bëgg ko jub. Ab sàcc bëggul ko jub, ab sàcc bëggul ko jub, bëggul président bu jub nay dëng rek. Waaw, mu jot ni bu fekkoon Bassirou Diomaye Faye ci système bi la bokk ak Sonko tey ji bokk ci système bi, su gañee réew mi da koy daal di woo, day rancé wu ci, day daal di ñëw rancé wu. Waaw, lim nga rajo mu attan ci sëq tuuti jox leen di falu buur nag mel ne continue di muucu askan wi ci yooyu la ñuy dund. Waaye vraiment nag Farba Ngom kay ku mën a far ak moom yaakaar naa war a mën a noppi ci réew mi, noppi. Bu fekkee ne da ngay bëgg réew mi dong da ngay noppi. Farba Ngom moom ñaar dong la ñuy di àndee ak moom, ñaar da ngay doon doomam mu leer na la yow sa papa la waaye ab sàcc la te mënu ko bàyyi. Beneen bi ci des mooy ñaar laa la wax de. Beneen bis mooy nga ànd ak moom ci xaalis bi mu sàcc mu la siy jox nga di ko lekk képp. Waaye Farba Ngom du lum représenté ci réew mi, du njàngam, du lum liggéey réew mi, du dara. Moom mii ànd ak Farba Ngom, moom mi naan Farba Ngom la àndal ak nangam nangam, ab xaalis dong la ko toppi. Toppi ko xam-xam, toppi ko bëgg ba ak bëgg réew mi, toppi ko lu Farba Ngom def ci réew mi. Na wax lu Farba Ngom def ci réew mi, na ko wax ak ban poste la occupé woon. Bu dul di dem palais di yenu ay malet di yóbbu këram képp, lu mu fa occupé woon leneen na ko wax. Ñaar la nga ko topp Farba Ngom moom, ñaar yi da ko topp, ñaar kii lekk ci xaalis bi mu sàcc ak doom ji, doom yi mu jur ak jabar yi, ñooñ dong ko topp képp. Mais keneen ku mën a doon la doom yi ak jabar yi, mais keneen ku mën a doon la xaalis bi mu lay jox dong nga ko toppee. Comme ni nga tagg ko kay dana ko tagg,